Kon dëgëral sa bopp, dëgëral sa maan. Ñàkkoo sens, mais da nga ñàkk dëgër. Te boo jour boo demee ba foog ne que nit ñi dañ la ëpp sens, frère, lor nax nga sa bopp, yaa ngi lor sa bopp. Kenn ëpp la sens. Question de dëgër la, question de xel bu dëgër la kese la, question de bopp bu dëgër la. Ku la gën a dëgër bopp ci life bi moo leen ñu ko teg. École wax na la ne carrément c'est les gens intelligents qui vont s'en sortir dans la vie, mais c'est des conneries. Loolu du dëgg. Life bi fii nii, ku la gën a ñeme lu metti, ku la gën a dëgër bopp mooy tekk bàyyi la fi. Et ça, boo xoolee ci life bi, ñu fiy tekk yépp, la plupart du temps c'est des êtres yoo xamante ne que à l'école ils n'étaient pas à 100%. Non, non. Ñu ma xam ñu doon bon ci école à 100% ñëpp, ba tey seen cerveau dafa limité. Waaye car école day tëj sa xel. Et loolu ñoom, loolu mooy seen objectif, mooy tëj xelu nit ñi. Parce que bu ñu tëjee xelu nit ñi, nit ñi duñu am mentalité boo xamante ne dañuy mun a réfléchir ci seen life ba ñu commencé entreprendre. Kon booba loolu du arranger ñoom seen système. Kon seen système, ñoom seen système tey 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 mooy endoctriner 99% de la société, ñu doon dépendant du gouvernement ou des entreprises. Système bi loolu mooy objectif am. Beneen 1% bu ci des nag, ñoom ñooy doon nit ñoo xamante ne que ñoom ñooy créer activité yi. Ba ouais. Kon donc yaa xam ci loo bëgg a bokk, ci système bi nga bëgg a bokk wala da ngay doon victime du système. Ça, c'est une question de choix. Mais le système, l'école, le système a été créé pour que les gens dépendent du gouvernement, des entreprises, des grandes boîtes. Ouais. Te école du la jàngal développement personnel, du la jàngal nuy booster sa bopp, du la jàngal nooy xamee sa bopp, du la jàngal noo gérer sa xaalis. À quoi ça sert? Si life bi, nit lu mu ñëkk a soxla mooy le développement personnel, le développement de soi. Comment gérer son argent, comment se booster, comment se motiver, comment avoir confiance en soi. Yooyu du lekk ko jàngal. Donc à quoi ça sert? Combien d'étudiants ñoo fi nekk am des bonnes idées, mais ba tey mënuñu fexe ba entreprendre? Lu tax? Parce que seen xel dafa tëju, dafa limité, te dañoo foog ne que ñëpp ñu ngi leen di teg bët. Loolu yëpp école moo koy def. Tey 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 boo jëlee ci 100 étudiants, 60 étudiants yëpp laa la wax, bu ñu la tegalee seen projet, seen plan, frère, c'est des projets yoo xamante ne bu ñu ko exploité pendant 5 ans, 10 ans, ils n'auront plus besoin de travailler toute leur vie. Mais non, dem liggéeyal jàmbur moo leen gënal jël risque dem di liggéey seen projet. Travailler sur ces projets dafa laajte gëm sa bopp, dafa laajte foi, dafa laajte détermination. Et le plus important mooy dafa laajte foi, car yaa ngi def loo xamante ne que des fois tu te poses des questions: mais est-ce que ça va marcher? Et si ça ne marche pas? Ma jël 10 ans, 15 ans, 20 ans def ko ci benn projet, et si ça ne marche pas? Kon donc nit ku dëgër bopp dëgg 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 mooy liggéey ci projet, mooy entreprendre, car da ngay def loo xamante ne que amoo ci benn certitude que ça va marcher, mais on est guidé par la foi.
Gëm-gëm moo ñuy guider, gëm-gëm moo ñuy guider. Te étudiants yi dañoo ñàkk gëm-gëm ci seen bopp. Loolu moo tax duñu mës a entreprendre, dem ci loo xamante ne que leer na ni tey bu ñu liggéeyee dañ leen di fay li moo leen gënal xëy di liggéey ci seen projet. Te xamuñu ne ci projet bu ñuy liggéey noonu mun na leen rendre indépendant financièrement toute leur vie. Mais non, loolu moo tax ba ñuy wax ne que ci life bi, ce n'est pas les gens intelligents qui s'en sortent, mais nit ñu dëgër bopp, nit ñu ñeme encaisser ñoo ci génn. La vie, ce n'est pas pour les faibles. Yoonu tekki nekkul pour ñëpp. Car y a tout, am na lépp. Photo obstacle bu nekk di nga ko fa gis. Lépp loo musta xalaat, boo jëlee yoonu tekki di nga ko fa gis. Foog nga ñafe, foog nga gëm sa bopp, foog nga déterminé, foog nga doon guerrier pour nga mun see dem ba génn. Te waxoon naa ci benn vidéo, ma ne que le chemin de la réussite est un chemin sombre, chemin bu sombre boo xamante ne que amul benn lumière, amul benn guide, mais connaissance yu ngay utal sa bopp mooy doon sa faax, moo lay guider. Loolu moo tax ba ñu man ba may wax ne que sa xam-xam mooy caabi tekki. La connaissance est la clé de la réussite. La magie, c'est pour ceux qui ne connaissent rien. Boo gisee dara jaaxal la, c'est parce que xamoo ci dara. Kon bul basé wu ci sa intelligence, non. Dëgëral bopp, ñemel encaissé, car life bi boxe la, life bi boxe la. Da ngay dóor muy dóor, da ngay dóor muy dóor, da ngay dóor muy dóor, mais kuy bàyyi du génn vainqueur ci ring bi. Ku ñemewul encaissé du génn vainqueur ci ring bi. Ku lay gën a encaissé, allez vas-y, frappe encore, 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 di encaissé, di encaissé, di encaissé ba adversaire am taxaw ne: mais attends, c'est qui ce bâtard? Parce que nit bi fu mu jóge, nit boo xamante ne il n'a pas peur d'encaisser, frère, mooy nit ku gën a dangereux ci life bi. Amul dara lu lay limité. Kon boo leen ci bëggee génn, intelligence taxul ngeen génn ci life bi, non. Dëgër bopp, ñeme encaissé, ñàkk bàyyi, c'est les trois choses de la réussite: dëgër bopp, ñeme encaissé, ñàkk bàyyi kese. Képp koo gis ci life bi ku la gën a ñeme encaissé, gis nga nit ku la gën a dëgër, te gis nga ni nit ku lay gën a gaaw a tekki. Nit ñi bari dañoo foog ne que ci life bi, lu tax ñu bari di tekki, c'est parce que dañu am sens, amuñu ay obstacle, surmonté wuñu lii, lii dalu leen, lii dalu leen. Non bro, fi bépp nit boo gis am na ay problème, am na ay jaar-jaar, am na ay obstacle, am na ay choses yuy jouer ci xelam, mais bopp bi dafa dëgër, mind bi dafa dëgër, du bàyyi loolu affecté ko, car am na ay vision, am na ay objectif. Kon tey boo jàppee ne nit ñi dañ la ëpp sens, ëpp ñu la sens de. Nit ñi dañ la gën a dëgër ci bopp, nit ñi dañ la gën a dëgër ci mind, mais kenn ëpp la sens. Nit bu nga fexee ba juddu nekk ci jàmm, sa tere yépp mat, frère, fi nga amee sens, yaa ngi gis, yaa ngi wax, yaa ngi dégg, yaa ngi am tànk, yaa ngi dox fu la neex. Kon lu ci des question de volonté la. Nit ñi ëpp ñu la chance de. Képp ku judd am wér gu yaram, bro, am nga sens, amul kenn ku la ëpp sens.
Mais est-ce que ñeme nga encaisser li ñu lu ñuy encaisser, ñële lu ñuy encaisser, ñu ngay wax dañoo am sens? Ñoom ñooñ seen mental dafa dëgër, kenn ëpp la sens, nit ñi dañ la gën a dëgër kese. Te loolu mun nga ko changer. Question de volonté la, question de gëm-gëm la et question de travail de soi la. Le développement personnel, c'est très important. Nit foog nga ut xam-xam pour nga mën a xam sa bopp, te boo xamee sa bopp si ngay doog a mën a xam nit ñi. Mais munoo prétendre xam nit ñi te xamoo sa bopp, xamoo say capacité, xamoo lu nekk ci yow. Bro, yaa ngi nax sa bopp. Tout commence par soi. Life bi fii, lépp loo gis ci yow lay commencer. La vie, c'est de l'intérieur vers extérieur, mais jamais de l'extérieur vers intérieur. Loolu musta am. Lu nekk ci sa biir xel, ci loo xamante ne que nit ñi duñ ko gis, loolu mooy refléter sa réalité. Kon lépp loo gis ci yow lay commencer, lépp loo mënta gis ci yow lay commencer. Kon kenn ëpp la sens. Gars yi lañ la gën a dëgër. Sa ñàkk gëm-gëm, sa faiblesse, yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko, Yàlla sax tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Lu la teree gëm sa bopp? Waaye looy ragal? Lu lay teree gëm sa bopp? Lu la teree gëm sa bopp? Looy ragal? La pire des choses lu la mën a dal ci suuf si mooy dee. Ci tôt ou tard da ngay dee. Ko looy ragal? Frère, wax ma looy ragal. Car la pire des choses lu la mën a dal ci suuf si mooy dee. Ci tôt ou tard xam nga ni di nga dee. Kon looy ragal? Kenn ëpp la sens. Sa moroom bu tekkee ëpp la sens, da la gën a dëgër. Sa moroom bu si génnee ëpp la sens, da la gën a dëgër. Te boo dëgëree di nga si génn. Bokkoo leen destiné nag. Am na nit ñoo xamante ne dañuy gaaw a yegg ko yow, mais le plus important, nit bu la ñekkee yegg, yow bul bàyyi. C'est ça destiné à lui, life am la moom, Yàllaa ko defee noonu. Mais yow bul bàyyi, dëgëral sa mind, nga nekk ci yoon bi yi nga xamante ne que moom fu mu jaar ba génn si, tôt ou tard yow kam bi nga si jaar ba génn. Loolu mooy gëm sa bopp, loolu mooy gëm Yàlla, loolu mooy am foi. Tey jëlal si Obama. Obama, à l'âge de 55 ans la jëlee retraite. Nga jël si Donald Trump, à l'âge de 31 ans doon na presque milliardaire. À l'âge de 70 ans moo ngi si politique. Te tey Donald Trump moo ëpp xaalis Obama 100 000 yoon, mais Obama dem na retraite, te Donald Trump ba tey moo ngi xëy di ñafe. Kon life bi question de concept la, question de point de vue la et question de principe la. Sa copain bu mu la ñëkk a àgg ngay bàyyi mu sedd, non. Même si que yow da nga t'as travaillé 10 fois plus que lui, mais bokkoo leen destinée. Loolu day arrivé, loolu si loxo Yàlla la nekk. Des fois da ngay xëy di liggéey 100 fois plus, 1000 fois plus que les autres, te doo gis résultat, te doo gis réalité. Nga gis benn gain bu laal tuuti, lépp dem ba sotti. Loolu day arrivé. Mais loolu comme arrivé na, nga ne da ngay bàyyi, taxul mu sotti, non. Te nit ku laal mu sotti ay nit ku ñafe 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 balaa muy sotti, duñu mus a bokk. Seen mentalité sax du mus a bokk, seen mentalité du mus a bokk. Nit mun na réussir si dara par chance du débutant. Loolu am na, nga laal dara rek mu sotti par chance du débutant, mais ce n'est pas parce que laal nga mu sotti rek nga te mooy am nga si compétence, am nga si xam-xam. Non, non, loolu yëpp am na. Mais bro, on s'en fout. Fall, on s'en fout. Sa copain ñëkk na laa egg, on s'en fout. Ñëkk na laa yegg, mais ëpp la sens, da la gën a dëgër. Yu comme dëgëral sa bopp, dëgëral sa mind, bro, góor Yàlla nga.
Góor Yàlla nga. Lu metti lu tax góor Yàlla lay daj mooy tax nga dëgër, mooy tax nga doon góor Yàlla. Kon tant que yaa ngi nekk ci yoon muy metti, frère, santal Yàlla, kaa méttaay boobu mooy tax ba nga dëgër, moo lay forger, moo lay former. Te Yàlla tey soldat yu gën a fidèle lay gën a teg natt. Waaye kon dëgëral sa bopp, dëgëral sa mind. Ñàkkoo sens, mais da nga ñàkk dëgër. Te boo jour boo demee ba foog ne que nit ñi dañ la ëpp sens, frère, lor nax nga sa bopp, yaa ngi lor sa bopp. Gën a ëpp la sens. Question de dëgër la, question de xel bu dëgër la kese la, question de bopp bu dëgër la. Kon dëgëral sa bopp, nekkal ci yoon bi. Nit bu la ñëkkee yegg, félicité ko, bravo. Mais frère, xamal ne man maa ngi ñëw. Waaye bu yoboo na jël 10 ans, 100 ans, on s'en fout. Mais mooy man lu ma gëm mooy lii laa bëgg, te bépp temps bu muy jël dinaa yegg fu ma jëm, dinaa am lu ma bëgg, c'est tout. Kon dëgëral sa bopp, dëgëral sa mind, ñemel encaissé, dëgëral bopp. Boo fexee ba mat tànk déggul, bul bàyyi. Amal concept boobu, amal philosophie boobu sa life. Les gars, inculquer leen philosophie boobu ci seen bopp. Boo leen fexee ba mat, tànk déggul, bul bàyyi. Boo leen fexee ba commencé dara, tànk demul ba sotti, bul bàyyi. Life yi, bépp coup bu leen dóor, encaissé leen, ay góor Yàlla ngeen. C'est quoi le problème? What the fuck, bro? Bépp coup bu life bi dóor, encaissé leen ko, bro. Yow yaay kan ba doo souffrir? Yow yaay kan ba doo daj ay jafe-jafe? Yow yaay kan ba du Yàlla du la teg ay nattu, ay épreuve? Yow yaay kan, bro? Kon joytu ba kañ? Ah, ba kañ ngay joytu, bro? Kon il est temps nga xoolaat sa bopp, Fall. Il est temps nga gëmaat sa bopp. Il est temps nga dëgëraat sa bopp. Il est temps nga dëgëral sa xel, bro. Il est temps. Ñemel encaissé. Life bi bu dóoree, encaissé. Boo mënee riposter, nga riposter waat. Boo mënul riposter, encaissé. Mën na la dóor nga daanu, mais rester à terre est un choix, bro. Daanu amul benn problème, mais tëdd est un choix. Life bi bu la dóoree, boo daanee, jugaatal. Bu la dóoree, boo daanee, jugaatal. Ñemel encaissé, dëgëral sa bopp. Te xamalal life bi, boo fexe ba mate, tànk dagul, doo bàyyi. Boo commencé dara, tànk demul ba yegg ba sotti, doo bàyyi. Dëgëral sa bopp, bro. Kon gëmal sa bopp, Fall. Kenn ëpp la sens. Bu nga juddee am wérgu yaram, mun a dox say soxla, mun a wax, mun a dégg, mun a gis, te nga amee sens. Mais mentalité, mindset, question de choix la. Est-ce que yaa ngi siy liggéey? Est-ce que yaa ngi siy travail? Est-ce que yaa ngi def sa développement personnel? Xam-xam mooy caabi tekki. Waaye xam-xam mooy caabi tekki. La connaissance est la clé de la réussite. Kon boo doonee intelligent, yóbbu la fenn. Boo doonee intelligent te ñemewoo encaissé, dëgërul sa bopp, sa mind dëgërul, frère, doo dem fenn. Life bi benn arrêt la lay door, nga dem kaw direct. Kon dëgëral sa bopp, jugal ci sa développement personnel, jugal ci sa développement personnel, travailler sa mind ba mu dëgër këj. La vie n'est pas facile, les gars. Vivre, ce n'est pas pour les faibles. Dundu nekkul pour tapette, non. Dundu nekkul pour tapette. Boo leen fexe ba mat, tànk dagul, bul bàyyi. Te ma waxaa leen benn secret.
Gaynde lu mu xiif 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 xiif, doo ko mus a gis muy lekk ñax. Lu mu xiif xiif xiif, day dem rëbb ba mu gis yàpp, ba mu gis yàpp mu copp. Gaynde lu mu xiif xiif xiif, mi mu nekkee xiif bi da koy rey, doo ko mus a gis muy copp ñax. Kon bro, dëgëral sa bopp. Lu mu tar tar tar, bu ñàkk sa dignité, bro. Kon jëleen philosophie boobu ngeen def ko seen mind. Boo leen màttee tànki dagul, bul bàyyi. Te ngeen xam ne gaynde lu mu xiif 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 du coob ñax, day dem rëbb lu muy cob. Bu amul mu toog kul ba mu gis bu muy jàpp copp. Kon feex, gëm leen seen bopp, dëgëral sa mind. Kenn ëpp la sens, dañoo gën a dëgër xel rek. Peace les gars.